Auzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah, saadi lisaani nawil janaani saafir amaani wasid bara'i. Barkeb Sëriñ Saalihu Sëriñ Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, waaye kër Sëriñ Tuuba jàng ak jàngale. Seen yóbbalu bés bi, Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu nee na xëccoo si àdduna bokk na si liy yàq jëfi ëllëg, te képp ko yàq jëfam, képp ko yàq jëfi ëllëgam si àdduna, bu ëllëgee du jariñu mukk. Wér na. Lu si jëf suñu borom la, loo xam ne dëng na ci suñ gàttangal li wala lu ci rafet def nañ ko àddee Sëriñ Saalihu. Yéena ji rat moo doon an nasiha, di leen tàllal bu baax suñu loxo ci toolu islam bii na sumbal sëriñ bi, di ñaan mu nangul na ko tamu bañ koo génn. Képp ku ci bëgg a taat mën na jokkoo ak numéro yi: téléphone 77 973 72 73 wala 77 413 52 94 wala 76 484 66 73. Di saak ngeen bañ di fàtte abonné sunu seen YouTube bi tey bés kolos bi tax buñ dugalatee vidéo ngeen mën des jot. Noonu la ñuy sàkkuwee gi ànd ak ñun sunu page Facebook bi ak sunu compte Instagram bi, te partagé vidéo yi ngir yaatal ko. Di ñaan a baax Cheikh Mouhamadou Mountakha yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal mboolem kilifa diine yëpp, di ñaan jàmm si réew mi tey ñaan jàmm si àdduna bi yëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a bàjj na rek nag. Waaw, bu leen geesu, bu leen taxaw, bu leen déglu lenn